Dara.
Bismillah cay coowal njàng meeg njàngale mi lée mu kawe mi, enseignement supérieur, ah doy na waar. Le Quotidien yéene kaay ne wàllum orientation yi day, waaw, jur na tension bu rëy, parce que nag ñi nga xam ne dañuy doog a am kon baccalauréat day, waaw, kuréel gi njaboote syndicaliste yi nekk ci njàng mu kawe mi, waa SAES, ñoom daal la ñuy naqaru daal mooy nee nañ mbir mi kat dañ koo préparé wul daal. Waaw, bëgg xëy xëy rek ne étudiant yëpp ca université publique lañ jëm. Ah, looloo doy waar. Critique yéene kaay ne en tout cas njiital université bi Abdoulaye Sow day, waaw, ma ngay jàkkaarloo nag ak fippam gu njëkk laa la wax, sa première fronde mar d'Italie. Waaw, parce que démb day ay jàmmaarloo xeex moo dox ci diggante étudiants yee syndicalistes yo ak ñi nga xam ne nag ñooy liggéey centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru bële di ko duggam jiite. Waaw, parce que étudiants yi day, ah, la ñuy naxaru daal mooy nañuy joxee na kon wàllum lal yaag néeg yaag yu ni mel, maanaam wàllum codification yo ak règle yu bees yi nga xam ne nag moom la directeur ba kon daal di indi. Dogal bi nga xam ne nag moom la Abdoulaye Sow jël ca pavillon A, benn néeg ñeenti étudiant aya bi mag Satala Cruz, ca jamono joo xam ne nag maanaam liggéeykat yaa ngi sonn lool. Ah, Le Soleil yéene kaay nee na Sénégal day def na am jéego boo xam ne bu ama am solo la ci lu jëm ci wàllum koom-koom gi la. Waxuñu ko dee, directeur général FMI ci boppam moo ko wax. Nee na li mu gis Sénégal, ah, waaye lii ëpp na neex, impressionnant. Ah waaw, te moo ni day Tribune yéene kaay ma ngay laajte toroxtaange coono bi nga xam ne nag maanaam ñi doon liggéey ci société yi nga xam ne kon gouvernement bi da koo tas, mais ñooñee seen coono kañ lay jeex? Looloo jaralaat, looloo jaralaat di ay milliers milliers de pères de famille. Loolee la ñuy xëy di laajte ba ngoon ñu dem tëdd, parce que nag ñi ngi dund kan am coono loo xam ne kon maar di daw nañu bay bëgg a dee ci alal joo xam ne kon gouvernement bi ci boppam kon moom moo leen ko yoreel. Lii lañ xamul lii lan la. Tribune yéene kaay ne te moo ni day li leer ba leer, ah, mooy ne nekkul ne xaalis sa fi ñàkk de, déedéet, dama ne yéene moo fi amul, ay volonté politique dëgg la. Nee nañu ñoom liñ mënta comprendre, ah, gouvernement bi ay milliards milliards lay jël nag di ko jagleele ñi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom parti, sa clientèle politique. Waaw, continuer distribuer di séddale ay milliards milliards ci bourse familiale yi. Waaw, yow ca jamono jooje ñoom yore luñ leen lu dul 17 milliards rek, fayuñu leen ko de. Looloo doy waar. Yéene kaay gi ne li doy waar kay mooy 150 millions yu deer ya yu juróon coow la. Waaw, Sara Iyane Thiam day bureau d'information sur le crédit, waaw, machine baa ko mujj setal de. Ah, setal nañ ko moom set wet. Bougazelli day setagul de, déedéet. Ubbil Réew mi Quotidien ak Le Quotidien nañu député bi day tey lay dem nag ci kanamu procureur. La ilaha illallah. Vox Populi ne moom Seydina Fall Bougazelli moomee, waaw, mook ay ñoñom ñoo ñu àndal nekk ay complice day boo sàgganee danañ leen dugal nag ci kaso ba. La ilaha illallah. Mandat de dépôt. Critique yéene kaa ne xaw ma kan, waaye section recherche moom pare na ci enquête ba yàgg na. Bouga bouclé, Bouga bouclé. Tribune yéene kaay ne en tout cas Seydina Fall Bougazelli day, waaw, dama ne la dañu ko teg loxo laa la wax, loxo ci poos, mu yor ay faux billets. Gendarmerie ci boppam kon ñoo def lu ni mel, parce que dañ koo gasal ndëgg sërëxal, dañ koo piégé. Député Guédiawaye ba woon daal di cay dugg. Allahu akbar, maa la ko wax. Tey ji lee nag ci àjjuma ji day la ñu ko fa seenee defee re, maanaam jébbal ko procureur. Léegi Bougazelli nag ñetta fi mën a ne, ñetta ko nar a dal tey ci àjjuma ji lee. Bu njëkk ba mooy kaso mar day tali, prison, mandat de dépôt. Ñaareel ba mooy ñu nangu passeport am ni ko dootoo tukki, bul puus, bul paas, bul dem, bul dikk, toogal, buñ la soxlaa woola. Loolu lañ naan contrôle judiciaire. Ñetteel ba mooy ñu ne ko set wi, doxal ñibbi. Dossier bi moom jaare na fi tàbbi géej ndax saay classé sans suite. Libération yéene kaay ne dama ne Bougazelli kay procureur ci boppam tënk na ëllëgam, sele na sooram yàgg na. L'Observateur ne moom procureur moomee, ah, moom rek moo la mën a wax nag ëllëgu Bougazelli. Waaye moom Seydina Fall Bougazelli day démb bañ koy déglu, waaw, jooy na fa ay jooy yu mité mité miti sax, ay jooy yu miti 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 lool lool lool. 24 heures yéene kaay ne député ba day moom Bouga yayul gendarme yi de, convaincre leen de, yayu leen de, li mu leen wax yayu leen de. Léegi nag liñ koy toppee moom Seydina Fall moomee, waaw, mooy ay samba surabali yoo xam ne ñoo ànd kon di def naka sudul noonu ne association de malfaiteurs. Waaw, dëgg la. Source aané Seydina Fall Bougazelli day tey, ah, ba sa koy jiite julli de, julli àjjuma ca bas gay la koy defee. Procureur maa la ko wax. 24 heures yéene kaa ne coowal Bougazelli moomee, waaw, mbaadu nag daa nar a teeree ji kon bitim réew ca tubaab ya mar d'Italie. Ah kay, parce que Front patriotique pour la défense de la République, waaw, section France bale nee nañu Seydina Fall Bougazelli mi lée dugal kaso rek, nañ ko dugal ci kaso bi, parce que ab trafiquant, vulgaire trafiquant la. Déet waay, Sidi Fall ak ñamu àndal ne ah kay, moo tax ñun bind nañ département américain, parlement français ak Nations Unies laa la wax. Yéeni kaa gi ne Birahim Seck Forum civil tam li mu wax doy na waar de, ne 5 milliards yoo xam ni kon nañ koo fas yéene jagleele nag programme de défense des intérêts économiques et sécuritaires. Ah, xaalis boobee ñi ngi ko déposé ci benn compte haut fonctionnaire. La ilaha illallah, kilifa gu mag buy liggéey ci nguur gi. Ah, mais lii doy na waar. Looloo tax ba Moustapha Diakhaté APR nee na nguur gi ci boppam kon moo war a gindi nit ñi, nguur gee war a gaaw leeral 5 milliards yooyu. Moustapha Diakhaté mooy wax, du samay kaddu de. Docteur Babacar Diop FDS day ay kàddoom ci 24 heures, waaw, nee na jamonoy Abdou Diouf ba ci Macky Sall la la wax, kilifa yi nii ñëpp seen bopp la ñuy liggéey, ci ndoddu askan wi rek la ñuy amee xaalis rek. Moo tax Ousmane Sonko dana leen rey de. Sonko day Doudou Ka, ah, weddi na ko de, tontu na ko tamit. Ubbil Critique yéene kaay, njiital FONGIP Doudou Ka ci li Ousmane Sonko wax ci À péage bi lée nee na du dëgg. Eh waay, déet waay, Doudou Ka ne maa la wax li Ousmane Sonko li mu wax c'est faux, amul. Day tuumaal nag gouvernement bi lée ne day sàcc ay mbirum taxe ak yooyee, loolu tam amul, parce que xam nga ci ñaari yoon mën nga faa jaar ngir dundal autoroute développé. Benn ci askan wi, le contribuable, ñaar ña koy jëfandikoo. Doudou Ka yemu ca, ndaxte nee na ko yow Ousmane Sonko day yaa ngi tuumaal groupe Eiffage di soofantal kon lam cay def ne téeméer boo jël 17 la, 17%. Waaw, foofee Sonko li nga wax amul. Mu waay, Doudou Ka ne téeméer boo jël 41 la laa la wax. Te jamono jooje Tribune yéene kaay nee na Abdoulaye Wade day seeti woon na Papa Diop, da koo jàlle ji woon, waaye Papa Diop wàccee na fa Macky Sall de mar day tali. Papa Diop boo ko gis-gis ci Évidence yéene kaay ne tolluwaay réew mi, Macky Sall deful dara ci biir réew mi laa la wax, liggéeyul, Macky liggéeyul. Abdoulaye Wade ci Les Échos yéene kaay ak Vox Populi, waaw, nee na dëgg la, jëm naa mag, waaye mag ak feebar bokkul de, déedéet, mbir mi ci bopp la. Papa Diop maire de Dakar woon ne xam nga Abdoulaye Wade liggéeyam yi muy liggéey nii la nit di gis, waaye li ci moom ci mbaax, ci fulla ak fayda ak jom, ci jikko ju baax, wallaay nit ñi xamuñ ko. Abdoulaye Wade ne man nag li ma defaral Sénégalais ba war a yeyool cofeel gi ñu ma bëgg, man laa xamul lan la. Man di ko Coro Sarr, maa ne Coro Sarr alkaali ma Samba borom jëm jañoo ca Gànjol, kenn du yow. Aminata Tall, waaw, ci Les Échos ne maa ngi ne cëkk taxaw, tànk Yàlla nga koy namm, maa ngi ne cëkk taxaw, foofu nag laa yem te dinañu ma gisaat. Xaayaar na ko dégg séeréer. Aminata Tall nee na dina ñëwaat de ca Yàlla. Waaye nag gis nga maire ak loo ñëwaat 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 ñëwaat, jàppal ne suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat tam dañ ko fii tere. Boo paree ma ne la tëjal.